للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
Di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal Sëriñ Xamsatu moom Sëriñ Sohaybu, moom mi nga xam ne itam mooy jëwriñu ahlu xasida yépp, te bis bi di bésub xasida, ñu ngi ko ci ñaanal bu baax moom it suñu borom yàggal ko fi loolu mu ànd ko wér, ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi ci xasida yi ak donge yépp suñu borom may ko ko te mu ànd kook ñépp taalibe yépp. Di yëkkati ay kàddu yu gàtt bàyyi ko ci suñu kilifa Sëriñ Seex, mu jële ko ci kilifaam di Sëriñ Xamsatu. Mu mel ne ni ko ñi jiitu waxe, amoon na yéene teewal fi boppam, waaye ku ne gis na fan yi coono yi nga xam ne jànkoonteel na ko, donte ne nag coono yi moom yaram moom moo koy yëg, waaye xol ba moom yëgu ko ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moo ko lal. Waaye ñu dogal ko ngànt rek ngir ni ko sëñ Sidi di muy waxe, moom mii fu mu teew rek mel na ne jëmmi sëñ bi dafa teewe. Kon sëñ turu sëñ Seex nee na mi ngi nuyu kilifa yi mu fi fekk yépp, mboolem kilifa yi mu fi fekk yépp ak mboolem jàngkati xasida yi mu fi fekk yépp. Sëñ Seex nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëñ Amsatu, di leen jot li itam nuyoog sëñ Amsatu ak ñaanam ak jaajëfalam ci bis bi nga xam ne weesu na, ci bi ko sëñ bi joxee ndigalul bisub xasida bi jàll. Bi ndigal li jógee rek jëm si ci moom, noppal na ko lool ndax seeni taxawaay yéen jàngkati xasida yi ak mboolem kuy yëngu ci xasida. Nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax li ci sëñ bi fas bu leen ci kenn ëppalee ci barkeb sëñ Tuubaa. Waaye nee na mi ngi sant bu baax itam bis bi nga xam ne bis bu xasida la, sëñ Ibrahima Diop mi nga xam ne moo ko taxawal ànd ko mbokki taalibe yi mu ko seqal yépp. Sëriñ baa ngi yëkkati ay kàddu yu rafet yu sell yu ànd ak yéene jëme ko ci sëñ Ibrahima ak mboolem ñu àndal bis bi. Nee na itam bëggoon nañu wax ne sëñ Ibrahima mii kat kóllëreem la, ab xaritam la, wóllëreem la itam ci xasida yi, ndax fonk gum fonk xasida yi ak bëgg gum ko bëgg. Ginnaaw bu mu doonee koo xam ne ku ne xam na ne Sëriñ Ñaan Jóob am na lu mu doon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara am na lu mu doon ci Sëriñ Tuubaa. Kon képp ku bokk ci moom rek day mel ne am nga sa cëru bopp ba noppi. Boo ko jëlee takkaat ko ak laxasaay nag, wëlbatikuwaat fabaat sa bopp joxaat ko Sëriñ Tuubaa jaare ko ci xasida yi. Sëñ Amsatu nee na loolu lu rëy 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 ci moom la. Kon nee na mi ngi leen di seereel ne Sëñ Ibrahima Jóob mii ab xaritam la, ab soppeem la, wëllëreem la ngir xasida yi. Yaakaar noonu la ma ko sëñ Seex waxee. Képp koo xam ne nag Sëñ Amsatu jàppe na la ab soppe, jàppe la wëllëre, jàppe la xarit ngir xasida yi, kon day mel ni am nga ab cër boo xam ne doole nga ko ci cër ba nga xam ne doole nga ko ci sa maam Sëriñ Ñaan Jóob, mu doon ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mu jógee ci Sëriñ Tuubaa. Loolu rek doy na ab cër. Kon Sëñ Amsatu nee na mi ngi seereel li itam ne mboolem ñuy dégg kàddu gi te nekk ci gox bi, nee na mi ngi seereel ñëpp ngeen xam ne moom ci boppam nee na Sëñ Ibrahima Jóob mii day ku bëgg xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la. Lan leen noonu bëggoon na leen ko seereel ngeen xam ko. Te it nee na jàpp na ko jàpp biir goo xam ne mi ngi leen koy seereel te bëgg na yéen ñëpp ngeen seere ko. Te it Sëñ Ibrahima sëñ bi nee na mi ngi am pëstéefu fas yéene ànd yow liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, te nee na fas yéene nga des ci ginnaaw benn yoon, ndax fu mu gestoo dana la gis. Kon nag nee na ci sa xel dal, lépp loo ci yéene ak loo ci bëgg lépp nee na nga xam ne boo ko fasee ci bis bi danga ko am. Jëmmam joojee itam ñëwut, waaye jëmmam a ngi nii. Kon day mel ne jëmmam ji ko fi wóotu mat na sëkk jëmmam joojee. Te it nee na mi ngi sant bu baax ci ñi nga xam ne ñoo la jàppale ci bis bi, jàngkati xasida yi, ñi koy durus, ñiy joxe ñam yeeg ñëpp. Sëñ bi nee na bu ko mënoon moom mooy ñëwal boppam, taxawul leen boppam, ndax xasida yi jaral na ko ko. Waaye yow it saw melokaan ci xasida yi ak sa pëstéef ci xasida yi ak saw joyal gi nga joyal sa jëmm jëme ko ci moom ngir xasida yi, nee na nag bul jàpp ne mukk lu mu bàyyiwut xel la.
Nee na ràññee na la bu baax, bàyyi na la xel bu baax, te it boole na la ci ñim jiital ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci xasida yi. Loolu it na ko ñëpp seere te xam ko bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi léegi, fekki wu ko, waaye nee na mel na ne wax nañ ko ni mu demee, te it mel na ne loolu rek noonu rek la mën a mel, te loolu rek lañ xam ci moom. Ndax ku xam Sëriñ Souhaïbou Koso mi nga xam ne mooy waajuram, xam ko ci ak njàmbaar rek, bëgg Sëriñ Tuubaa te bañ ko boole dara. Kon tey bu fekkente ne moo fi ñëw yëkkati kàddu yi nga xam ne moom la fi yëkkati te ñëpp mën koo jariñoo, nee na loolu lu rëy rëy la loo xam ne mi ngi ko ci ñaanal tawfiixi Sëriñ Tuubaa bu wér a wér. Kon sëñ bi nee na loolu rek la waxoon nañ ko yokk, di leen soññiwaat bu baax a baax ci di leen xamal ne sant na bu baax a baax a baax ci bisub xasida bii nga xam ne moo jàll. Ndax jógin wi ak pësteef bi dafa rëy ci moom lool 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 ba àgg ci foo xam ne nee na wóor na ko ne fi ne lu ko sëñ bi songuloo rek bu koy song sax jurul mu koy waaje na mu ko waaje woon ca bu njëkk, ndax xam ne dana daan te seen jëmm yi rek a tax. Mi ngi leen di ñaanal nag lépp loo xam ne am na ko ci, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa booleeg yéen te bu mu yàq dara ci leen ci war a am yéen. Xolam sedd na guy guy guy. Ñu ngi ciy fas nag Sëriñ Tuubaa defal ñu tawféex, saxal ñu ci ak taalibe, saxal ñu ci ak jub, saxal ñu itam ci melokaanu murit, nam war a mel ci ak woyof, nam war a mel ci ak taalibe, nam war a mel ci nu Sëriñ Tuubaa bëgg. Ci jotaay bii ñu ngi koy ñaan ci barkeb sëñ bi, suñu borom mel nañu ñoon ñi ñëpp, ñu ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan suñu borom bool ñu jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak cant rek la mën a doon. Bu ko defee kon sëñ bi, sëñ Ibrahima daa mel ne ay kilifaam, ay waajuram dañoo ñoo doon dugg ci sànq bi sëñ am solo di yëkkati kàddu yi, moom sëñ Lamp Diop mooy xalifa sëñ Diop ñaan moo toog noonu yi ak ay waajuram. Mu mel ne daa bëggoon ay kàddu yu jooyal ngeen dégg ko, mu seede ko ci ay digganteem ak ay kilifaam, waaye seede ko seen diggante ay kilifaam, dégg ni ngeen ko tax xam ni ngeen ko taxawoo. Kon dañuy jox kàddu ko sëñ Ibrahima Diop, mu am kàddu yu seede yoo xam ne da koy leeral kilifaam, waaye it bëgg sëñ bi xam ko, bëgg ay kilifaam xam ko ci diggante bi àndin wi ni mu demee. Xam ne kon loolu àddina ak teewlu. Kon sëñ Ibrahima, bismillah.
Jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moom la sunu sang bu tedd bi Serigne Hamsatu yebal, mu ànd ak ñi mu àndal ñëpp, ku ci mel ne Serigne Hamsatu Jaxate ak Serigne Ibrahima Gueye ak ñi mu àndal ñëpp. Te ni ko Serigne Adama waxee léegi rek, noonu day Mbàkke jàpp nañ ni Serigne Hamsatu moo toog fii, ndax ndaw lu ne darajey ko ko yónni la yor. Te it umpale wuñ ne, nattable wuñ ne sa digganteeg moom kenn werantewu ko. Te it danoo jële lee yow Mbàkke, waaye ku mënoon a yabal rek dañuy doy sëkk jëmmam. Kon noo ngi lay siyaara bu baax, di la yóbbante ab siyaara akum nuyoo ca kilifa ga, akuk ñaan ak sàkku ñaan ak kàdduy cant yoo nga xam ne ci sunuy xol lañ ko tibbee, noog ñin àndal liggéey bi yépp nag. Ñuy ñaan kilifa gi yoonu murit wépp di Cheikh Muntaxa yàgg fi lool te wér, ak mbooleem ñi mu bokkal Cheikhul Xadiim ak nu mu ko bokk ak ñoom rek, ci barkeb xasiida yi. Muy siyaare bu baax sunu kilifay bopp yii, Sëriñ Lamp Jóob a nga nee toog di xalifab Sëriñ Jóob ñaan, ànd ak rakkam yépp. Waaye Sëriñ Moustapha mii xalifab sëñ ñaan léegi la fi jóge. Bi mu ñëwee wax na kàddu yu dal suñ xel ci bis bi, waaye jataay bi moo xaw a xat, bu junjee lool rek doy na sëkk. Kàddu ya daal fedd li na lanu Seex Sidil Muxtaar waxoon ci bis bi, fedd li na it li ñu Seex Muntaxa wax ci bis bi, waaye fedd li na li ñu Sëriñ Xamsatu Mbàkke wax ci bis bi. Kon nag kàddu yooyu yépp ñoom de gise nañ gisu xol, gise xol ba kàddu yépp doon benn. Loolu nag kon alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Seex, li ñuy tëje mooy liñ lay yóbbante ci suñ sang bu tedd ba, waaye ñu ñaan la rek nga may nu nu seereel la it cant gu cant suñ bokki bopp yii di suñuy kilifa tan bokk barab bii. Noo ngi lay seereel di seereel sëriñ bi ne Sant nañ leen ba fa sant yam, ndax mbir mi ban ko yëkkatee di ko doxal, ñoom ñee ñoonu ci jàppale. Noonu jàppale it ci lu dul lii, ci lépp lu nuy yëngu, ngir wax gun wax nu dégg nu ne li tax nu nuy jàppale mooy dañoo gisul ñuy yëngu ci lu dul sëriñ bi. Loola nag kon ñoom ñëpp ca loola lañ ne, di nu jàppale ci zahir, di ñu jàppale ci baatin, di ko tàmbalee ci kilifa gu mag gi ba ci ñoom ñëpp. Kenn ku ne ci ñoom foofa la féete, ñuy suñuy wayjur, di sunuy maam, di sunuy mag, di sunuy rakk. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ci ne lépp luñ ne guddeeg bëccëg yaa nga ca ànd ak ñoom ci zaahir ak ci baatin. Ñu lay seereel loolu, di ko seereel sëñ bi. Taxawaay bi am ci ñun foo ko takk weesu na ko. Ñuy sàkku it ci yow Mbàkke nga ñaanal leen suñ borom may leen kattan ak wér ba liñ yéene ñoom tamit te seen maam yaak waajur ya bàyyi loon leen ko fi, ñu def ci lu kawe njort. Penc mii nag sëriñ bi def fi lu baax rek a yell, ndax penc mu ku tedd ki teg tànkam, penc moo xam ne ka ko sanc ku tedd ki moo ko digal mu sanc ko, penc moo xam ne ku tedd ki moo wax ne ku dox fa ba agsi fa aajo jum fa indi suñ borom faj ko, penc mooma ku fa def lu dul lu baax sa bopp, waaye lu baax rek fa war a am. Sëriñ Hamsatu wax na ko léegi, ku xam sëñ ñaan xam Seex Muhammadul Amin. Waaye nag ñu bàyyi xel ne sëñ ñaan day borom ñaari cër. Sëñ Tuubaa bi mu demagul ci géej gi la ko seexal, kenn werantewu ko. Bi muy xamanteeg sëñ Baara booba sanc na lu ëpp juróomi daara yu yëpp di dox, te fii bokkoon ca doonoon ni tool ñuy bay di yët sëñ Tuubaa fu mu mën a ne, bokk na ci ñi doxoon dem gànnaar. Waaye li tax nun ak taalibe ñor nu mooy sëriñ ñaan musuta tekki laxasaayam. Bis bi sëñ Baara sàkkoo ci moom, sëñ Tuubaa boole koog sëñ Baara. Sëñ Baara bi mu sàkkoo ci sëñ Tuubaa mu boole koog sëñ ñaan, bi leen sëñ Tuubaa boolee daa mel ni musuta am yooyu yëpp. Moo ko mbooloom mu takkaatug laxasaayam. Yoonu murid loolu jafe na ci de. Takkaatug laxasaayam liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine ba mel ne ci moom la tàmbalee yam ci moom. Moo tax lim jëlee ci Cheikh Mouhamadou Lamine lépp mu jëlee ko ci moom, yàqalu ko dara lim jëlee ci borom Tuubaa. Bi muy ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine ci 50 atam ak ñaar la toll. Sëñ Baara booba ci Zahir mi ngi ci 29 at. Kon noonu la mbir ma demee. Kon pénc mi lu baax dafay yàgg, lu baax dafay yàgg. Nun nag kon ay ndaw lan yu fas yéene liggéeyal borom Tuubaa te sof ka ca liggéeyub maam yooyee nga xam ne ca loola rek lañ nekkoon. Si ñaan 70 at ak nangam yim dund, kenn mosulaa wax fu mu mos a soonoo mbaa mu tekk laxasaayam ci liggéeyal borom Tuubaa. Ba ni mu wuyjee boromam ci liggéeyal borom Tuubaa la ne, mosu cee jóg. Mbooloo yàqalu ko ko, ay daara yu bari yàqalu ko ko, dëkk yu toogali ko yàqalu ko ko, may yu bari yàqalu ko. Waaw, ba Cheikh Moustapha mi fi mujj bàyyi ci ay xëyam ci la bàyyi ko wuy ji boromam. Cheikh Moustapha moo jox ndigal sëñ Abdoulahi borom dër bi mu taxaw ko. Kon musuta tekki laxasaayam. Mbàkke, kon kilifa yi dëkk bii ñu ngi sàkk ngeen ñaanal leen. Li tax nag fu bari duñ leen fa dégg mooy la leen seen maam bàyyi loon mu dig taalibe ak liggéeyal borom Tuubaa, ca loola rek lañ ne. Ku leen fay déglu mën nga leen a dégg, waaye ku leen di déglu feneen doo leen dégg mukk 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 mukk, ndax amul leneen lu ñuy yëngu lu lool nag Mbàkke. Loola nag lu muy maye danañ ko am, lu mu dun maye ñàkk nan ko noonu. Waaw, loola lu muy maye noonu danañ ko am, lu mu dun maye ñàkk nan. Waaye nag la mu dun maye lan koy ñàkk ñàkk, nun lii nu amanu ko gënal, ndax am Sëñ Tuubaa moo nu gënal lun mën a am te am nañ Sëriñ Tuubaa. Am Seex Mouhamadou Lamine moo nu gënal lu nu mën a am te am nañ Seex Mouhamadou Lamine. Te it nag loolu ab tënk la rek, waaye buñ la waxoon li ñi sëñ ñaan am ñëpp fi la ñuy fanaan. Kon ñaar ñee rek doy na ca. Kon boo gisee bi Seex Muntaxa joxee ndigal lii te fekk mu joxoon nu ndigal lii, nu ne ñaar yépp la ñuy dundal te benn du ci yàq benn ba, mooy danoo wax ne ginnaaw borom pénc mi ñaari ngërëm la am, ñun ñu amoon ndigal ci Seex Muntaxa ngir dundal bis bii, ñëw ci sëñ Hamzatu mu feddali ko. Sëñ bi doxaat ab diir joxewaat ndigal murit yépp tan dugg ci biir, kenn mënuñu caa génne. Ñu ne kon nag danañ am jomi dundal ñaar yépp te benn du ci yàq morom ja. Waaw, kon loolu moo tax Mbàkke ñaari bis yi jegee na, noo ngi tuub nga di dog ngànt ci xat-xat yi, waaye nag lii rek moo ko sabab. Te nit am nañ yàqin ci ne danañ jëlee ngërëm ca bis benn weesu, waaye am nañ yàqin ci ne danañ jëlee ngërëm ci bis bii, ndax lépp Sëriñ Tuubaa la. Kon ñi ngi sàkku ngeen ñaanal kilifa yi bu baax a baax. Ñuy siyaare Serigne Cheikh Awa Balla Joxaane, mi ngi ci jataay bi ak njabootam, di kilifa gu baax gu dëkk ak ñun fii te nangu dëkk gi te mu te saf ko te safoo ko. Ma ne ko dangaa bokk ci mag ñi nga xam ne damay dalale sama xel ci yéen, waaw, ndax danoo yàgg ci lu baax te baagul.
Nun nag dañuy doog a tàmbali lu baax. Kuy doog a tàmbali lu baax, foo gisee ku yàgg ci lu baax te baagut, war nga koo dalale sa xel te di ko roy. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant kilifa yëpp, njabootu si ñaan gi fi nekk yëpp. Damay bañ a lim di juum, waaye ñëpp a ngi fi daanaka rek, wala ñi ëpp a ngi fi. Kon ñi ngi leen di sant baax te xam ne lii ñoo ñoom a ko seq. Nun moo mënu ko de, seen ndaw lañ lu leen di doxal ñoom, waaye ñoom ñoo ko seq. Ñoom ñoo ne ci bopp bi, moom ko muy seen mbir, ñun ñuy seen ndaw di leen doxal. Waaw. Sëriñ Xaadim Jóob a ngi nii, moom moo jiite woon ñi doon njàng njàngum alxuraan mi, moom sëñ ñaan yi la bokk moom it. Noonu la njaboot gi yëpp. Sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Fall Souka a ngi nii, sëriñ Ibrahima Diop moom sëñ Diop ñaan, ginnaaw bi ma waxee sëñ Lamp Diop mi ngi fi, sëriñ Mouhamadou Sànna fi la yendu, sëriñ Xaadim Diop moom sëñ Moustapha Khalifa bi ma nga nee toog, Baye sëriñ Diop moom sëriñ Cheikh Boussa. Kon ñoom ñi ma tudd nañ yóbbaale ña ca des, ndax daanaka tudd naa njaboot gi yëpp. Kon daal Mbàkke, njaboot gi it yàgg nañ maa yóbbante ay kàddu yu cant ci sëriñ Hamza bi, ma di la ko seereel. Ñoom ñëpp kenn ko ciy waxal di tudd sëriñ bi, dalay wax ay kàddu yoo xam ne ci moom da ngay jàpp ne sax moom moo ëpp yëg-yëg ci yow ci sëñ bi. Te fekk loolu nag du ma ko nangu, man moom du ma nangu kenn ëpp ma yëg-yëg ci sëñ bi moom. Waaye nag ñoom yëg naa ne am nañ ci yëg-yëg bu baax a baax Mbàkke. Kon nag noo ngi lay yóbbante cantuk dëkk bépp ci sëriñ bi, waaye nag di lay yóbbante cantuk mbooloo min àndal liggéey bi ak sunu cantuk bopp jëmee ko ci sëñ bi. Kàddu yi mu wax te daan ko wax ñu di ko dégg, nga fedd li ko fii, gën naa dalal sunu xel Mbàkke. Waaye nag na la wóor ne day ñun day nangu nan dogal bi ci moom, ci borom Tuubaa. Dogal gi borom Tuubaa dogal mu doon njiital ahlu xasiida,
ñun nangu na te amuñu ci lu ñuy laam-laam, ndax kat nag suñ borom du juum du jaawale. Cër bi mu ci am kenn laa gisul mu am ko ci. Kon nag man sañ na maa wax li ma wax. Waaw, ginnaaw am na ci cër bii mu ci am nag, nun nu nangu, nun ba nun bonun, soxorun, iñaanun. Waaw, duñ fekk lu Yàlla def nu bañ mu am. Kon moo tax Sëriñ Hamza bi jiital gi ko Yàlla jiital ci xasida yi Mbàkke, ñoo ngi lay seeral nun ñëpp nangu na. Te it biñ ko nangoo ba noppi nanguwuñ ko nangu ñu ko dan ko nangu tamu neex. Waaw, noonu la koy seereel bu baax a baax. Di la wax ne it lépp lu mu dugg ñoo ngi lay seereel te nangu ñu ko jotal ne ko buñ xamee ne mi ngi ci suñ kanam ca loola suñ xel dal na ci. Waaw, kon ñoo ngi koy ñaanal bu wér mu yàgg fi te wér ci barke borom penc bii. Di leen ñaanal yéen ñépp ngeen yàgg fi te wér ci barke borom penc mii, barke borom Tuubaa mi tax mu doon lim doon, barke Cheikh Mouhamadou Lamine mam ko boolee loon bañ jëflante loo nga xam ne kenn, ndax léeg-léeg nga daan dégg naan sëñ Bara seexal sëñ ñaan, ma ne leen sëñ Bara li mu defal sëñ ñaan moo ëpp ak seex dina baatu seex jëmmi lenn la rek, waaye dañoo séq loo xam ne ñoom ñaar dafa romb sax yooya, ndax doo loo xam ne boo ko nee du jeex, du jeex, du jeex, du jeex, lu ci ne di cër bu matut cër. Kon loola la damaa wax ne ñoom ñaar ni mu demee woon ci sëñ ñaan mooy ni nga gisee Baay Faal yii ñu fonk seen ndogu yii, noonu la liggéey bi sëñ ñaan doon liggéey ne sëñ Bara meloon ci moom, ndax ndigalul borom Tuubaa la woon ci moom. Te mag ña gis ngeen fañ tegoon ndigalul borom Tuubaa, moo tax it nag jëfe na ko nam war a jëfe, nam ko war a jëfe, waaye jëlee na ca lam ci war a jëlee. Kon loolu mooy li ca nekk Mbàkke. Sëriñ Hamsatu nee ko ci sunuy xol la ne. Waaw, ci sunuy xol la ne. Te nun wax dëgg nag duñ mag de, waaye weesu nañ fu ñuy waxee luñ gëm, weesu nañ fu ñuy waxee luñ gëm. Man day bari na ñoo xam ne seen buntu kër musuma faa taxaw, bari na ñoo xam ne seen buntu kër musuma faa rang, bari na ñoo xam ne jëraluñ astafurlaa maa ngi tudd sama, waaye wax dëgg Yàlla jàngale ci sama daara ji alxuraan, ndaw ñii topp ci man yaakaar ma moo ma gënal dem di rang ci bi yenn buntu kër yi. Moom nag bokk na ci ñi may rang ci buntu këram, te bu fa néew bu génn danaa ko xaar. Waaw, bu ñëwee toog waxut ak man danaa ko déglu ba mu nangoo wax ak man, ma wax ak moom doog a dem. Loola nag jëf ju muy jëf la ak doxin bu muy dox lu gis ko ci moom. Waaw, ñàkkunu fulla, ñàkkunu fayda, lépp loo gis ñu di ko xeeñtu rek xamal ne Sëriñ Tuubaa lañ ca yaakaar te gis ko ca. Bis buñ ko ca noppee gis it wan ko gannaaw, man foofu lay wax. Sëriñ Hamsatu dañoo gis ci moom borom Tuubaa, gis ci moom bëgg lii ñu bëgg ñun muy alxuraan ak xasida, ñu nangu koo topp, nangu koo rang, nangoo dem ci moom, nangoo jël suñu jot di ko ko jox. Te it am ci moom yaakaar ak yàqin ju nu wóor ne du ko woon ginnaaw. Moo tax ñu jàpp pas-pas boobu ci ne ñun duñ ko woon ginnaaw moom. Waaw, kon foofu lañ féete. Lii ma la wax nag waxuma ko man sama jëmm dong, dama koo wax waxaale ko mbooloo, mbooloo laa ko waxaale. Néew ma ñëpp laa ko waxaale nag, dama ne mbooloo laa ko waxaale. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Wax sëriñ bi sant na sëriñ bi, yónni na ko, yëm ci yónni da koo yónni jox ko ay teraanga yu bari mu indi ko. Loolu it naa ko seeral mbooloo mi, ndax kilifa gu toll noonu lépp war la ci moom. Su defee lu toll noonu war nga koo seeral say bokk yëpp ñu dégg ko, nga seeral ko ñi mu àndal ñëpp ñu dégg. Kon loolu la ko ñëpp xam. Loolu nag sëñ bi ab barkeelu lañ koy def ñun, lu jóge ci moom lu ne ab barkeelu la ci moom.
Dana nu neex, danañ ko saxoo. Mbooloo yi ngeen xamee ko noonu, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax ne ci tool di bay ba ca cëppaandaw la, jëwriñi tool ba yable ca tool ba te wax la ngantam, ndax daaw jéeg dafay ñëwal boppam. Ren mu yebal Serigne Cheikh ngir ku ne xam na ne tongoo la ay coono ci bis bii nu génn. Ba ci bëccëg sax Serigne Cheikh wax na ne doon na laam-laamee ci bëgg a ñëwal boppam, waaye nag li suñu borom dogal lool la, waaye ki mu yebal doy na lu sëkk. Ba mu ko yebalee nag loola daa doyoon, ba mu ca dollee nag joxe ay teraanga ci bis bii, loolu mbooloo mépp war nañ koo seere, war cee sant, war koo ñaanal. Kon daal ñoo ngi koy ñaanal. Wax ci mbooloo daa jafe, lu ma fàtte na ko ñi ko takk ci seen xel yóbbaale te waxal ma ko ci seeni xel ak seeni xol. Loo wax nag alhamdulilah. Sëriñ bi kon noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen ay ndawam, ngeen yàgg a dooni ndawam, mu yàgg leen a yónni, ngeen yàgg koo doxal, yàgg a fekk yitte ñoom leen ci ñoom leen fay yónni. Ñoo ngi sàkku yéen ngeen ñaan ci barkeem ak ci seen barke yéen, ndax lu ca bokk du tuut ak nu mu ca bokkee nag dama ko faral di wax. Waxuma la yéen ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa seen maam, waaye ñi nga xam ne seeni maam dañoo àndoon Sëñ Tuubaa rek, lu mu wax suñu borom ànd, waxuma la ak yéen. Kon nag dañoo bëgg ngeen ñaan te ñaanal dëkk bi, ñaanal it ndaw ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom di liggéeyal borom Tuubaa ak ñi yéenee ànd ak ñun liggéeyal borom Tuubaa, ñu am kàttanu liggéeyal borom Tuubaa. Loolu nag am na ci solo lool. Man moom buñ naree ñàkk sax naa ñàkk te ñoom, ndax gis naa ci ñoom ay pas-pas yoo xam ne sëriñ bi wóor na ma ne buñ amee danañ liggéeyal borom Tuubaa. Kon nag noo ngi sàkk ngeen ñaanal leen ndax noo am lu liggéeyale borom Tuubaa. Maa ngi jégalu guddal gi te waruma. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.